Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañu bëgg a def benn waxtaan bu gàtt rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nettali benn xadis, mu ni: inna Allaha laa yaqbidu al ilma intizaan yantazicuhu min al ibaadi, walakin yaqbidu al ilma bi qabdi al ulamaai, xatta ida lam yubqi caaliman ittaxada annaasu ru'uusan juhaalan fa su'ilu fa aftaw bi gayri ilmin fa dallu wa adallu. Rawahu al-Buxaari. Yonent bi nee na Yàlla bu fi dee jële xam-xam, du caagee ni da koy rocc ci nit ñi, rocc xam-xam bàyyi fi nit ñi, déedéet, waaye day rey boroom xam-xam, rey beneen boroom xam-xam, topp boroom xam-xam yi di leen rey benn par benn ba ñu jeex. Bu fi dara desatul nag lu dul ay juhaal, ñu daal di jiital benn jaahil di ko laaj suñu wàllu diine, muy ubbee di ifta ci lu dul xam-xam. Su ko defee ñu daal di réer réeralaate. Foofu nag fi lañ toll léegi. Xam nga ni moos jël kuñ naan docteur Ahmed Lo, moom mu bind Taqdisul Ashxaas, mu nekk benn mufti di wax loo xam ne dara amu ci, ma anzalallahu biha min sultaan. Dafa am benn wahabi boo xam ni dañuy jotante ma nag moom ci WhatsApp bi, xaw ma nu mu tudd, xaw ma fu mu dëkk aussi, waaye li ma leer moo jàngul luxal arabiya. Moom lislaam moom xaaraan la ci mën a def, mais mënu ci xamal boppam puisque jàngul luxal arabiya. Ñi mu wula jàng alquran ci sama kanam, te loolu leer na ma. Li fi muy jëlee tamit dañ koy nax rek. Man ba ma juddoo ba léegi li xàmmee, musuma dégg benn wahabi bu def discours lu dul mën naa ci tiire ay fen yu bare bare bare. Moom tegal na benn audio benn waay boo xam ni comme kuy kii rek, comme ay taaxuraankat yooyu, genre nit ñu ñàkk fayda ñooñu, mi ngi dal ci tasawuf bu metti, bay dalaale sax ci état bu Sénégal bi, jaxase yu metti di tudd. Waaye li ma ca metti rek mooy moom it wax dëgg Yàlla naan saxaaba yi dañoo waxoon yonent bi ij'al lana zaatu anwaatin, ij'al lana zaatu anwaatin. Man ba mu ko waxee la ma mbir ma soof, puisque moom defe naa ni bu jàngee naxwit tamit moom làmmiñam tàmm ko, puisque ij'al lana zaatu anwaatin la waroon a wax, mais zaatu la wax. Aywa, tudd na fa wàllu takk téere. Ma bëgg nag ñu wax foofu tuuti. Gis nga takk téere, gaa yi ñooy xabar xabar yi fii rek di wax rek, waaye takk téere li ci sharia wax ak li ci wahabiya wax bokkut. Sharia fi waadin wal wahabiyatu fi waadin. Amru bnu Shuayb dafa jële ci baayam, baayam jële ci maamam, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jàngal Abdullah Ibnu Amr ibn al-As ay baat yoo xam ni, wala sax Xaalid ibn al-Walid la ko yonent bi jàngaloon ay baat yoo xam ni da koy wax ngir tiitaange. Yonent bi Xaalid da ko taxoon mu koy wax, waaye yuallimuhum la ñuy wax, waaye sababu wurudil xadis moom Xaalid ibn al-Walid moo waxoon yonent bi man damay gént ay gént yu may tiital. Yonent bi ne ko boo dee tëdd si da nga naan a'uudu bi kalimatillahi taamma min ghadabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatini wa an yaxduruun. Léegi Abdullah ibn Amr ibn al-As di ab saxaabi bu mag, mu ni ba ma déggee ñaan gi, sama njaboot ku ci mën a jàng di mag dama la koy jàngal nga mokkal ko di ko tari, ku ca doon gone bu mënoo koo jàng dama koy bind ci këyit takkal la ko ci sa baat. Abu Daawuda nettali na ko, Imaam Ahmad nettali na ko xadis boobu, aywa Ibnu Sunni nettali na ko, Xaakim nettali na ko, Tirmisi nettali na ko. Mu nekk xadis bu wér boo xam ni buuxkati xadis yi ak làggalkat yi ak lafañalkati xadis yi wër nañ ko, waaye ni mënuñu koo làggal. Léegi lii bu xasee ba am, léegi benn waaye dem bind lu bokk ci alquran takk ko, nga daal di bëgg a tukkal àdduna naan shirk shirk shirk. Ana shirk gi? Kon de shirk gi xanaa ca saxaaba yi la tàmbule. Du wallahi du benn shirk, takk téere du benn shirk. Déglu léegi Am na benn waay bu ñuy wax Abdurahman Ibnu Hasan Ibnu Cheikh Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Xanaa wahab yi foofu la mën a yem, koo xam ni sët la direct ci Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Mi ngi tudd Abdurahman, baayam tudd Hasan, Muhammad Ibnu Abdul Wahab di bàyyi Hasan. Kooku moo ci sarxu bi mu doon sarxu ci Fathul Majid, muy téere bu maamam bind, muy seen téere tawxiid ñoom. Déedéet, maamam dafa bindoon téere bu tudd Kitaabu Tawxiid. Sët bi nag ba mu koy firi saraam la tudde Fathul Majid. Lii la wax: i'lam Abdurahman Ibnu Hasan Ibnu Cheikh Muhammad Ibnu Abdul Wahab, mu ni: i'lam anna al ulamaa min alsaxaabati wattaabiciina faman bacdahum ixtalafu fi jawaazi taaliqi tamaim allati min alqurani wa asmaillahi taala wa sifaatihi, fa qaalat taifatun yajuuzu dalik. Aywa, léegi du ma yàgg ci arab bi ndax bëgg mu leer. Nee na boroom xam-xam yi la ko dale ca saxaaba ya ak ña ca topp dañoo wuute woon ci wàllu takk téere boo xam ne alquran lañ ko bind wala ay turi Yàlla. Am mbooloo mu ni loolu de jaadu na, nga xam ne jaadu na ak jaaduwul affaire bi yemoon de ci jamonoy saxaaba ya. Léegi nag ñu dem ba lu ko indi ba ci dafa xaraam ak xaraamul. Caay-caay gu wahaab yi akuk soxoram ak ñàkk gëm Yàlla, ñàkk taqwa, ñàkk am chance moo tax ba ñoom ñu koy waxee noonu, waaye dana leer ñu jàll. Fa qaala taifatun, am mbooloo mu ne yajuuzu dalika, te ñooña Abdullah Ibnu Amr Ibnu al-As kenn la ca, te it sayyidatuna Aïcha loolu la wax, imam Malik loolu la wax, ñu ëpp ci Shafii yi loolu lañ wax, Abu Jaafar loolu la wax, Ahmad Ibnu Hanbal wax na ko. Moom nag day wax ñaari wax léeg-léeg, moo tax boo gisee Ahmed fii riwaaya rek. Ahmed man maa ngi doon préparé bëgg a bind benn gëstu rek ci moom, tudde unwaanu gëstu bi al masail allati fiha li Ahmad akthara min riwaaya. Léeg-léeg menn masala ñëw, Ahmed wax ci ñeenti wax yu bokkul, léeg-léeg mu doon ñett, léeg-léeg mu doon ñaar, mooy bu tuutee ba tuuti, te mooy bu dee lu ñu war a def mu ni war na koo def wala mu ni war su koo def. Léeg-léeg mu indi ci ñeent laa la wax, te duma ko sosal ndax danaa dee fekk ko. Léegi ñi ni dagan na ñooñu lañ: Abdullah ibn Amr ibn As, Aïcha, imam Malik, ñi ëpp ci waa ngirum Shafii yi, Abu Jaafar ak imam Ahmad fii riwaaya. Buñ leen laajee fi ngeen ko teg, ñu ni Abdul jëf ji ab saxaaba bu tedd def, te mooy Abdullah Ibnu Amr ibn al-As, te mooy bind takkal doomam, ak tamit loo xam ne mi ngi ci Sunanul Bayhaqi al Kubra, nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sayyidatuna Aïcha bokk, sayyidatuna Aïcha moo ni: laysat bi tamimatin maa ulliqa baada an yaqa al balaau. Loolu mi ngi ci Bayhaqi, te loolu Ahmad nangu na ko, imam Malik nangu na ko. Ñu ni bu feebar xasee dal la waaye di bind takk ko nekkatul tamim. Laysat bi tamimatin maa ulliqa baada an yaqa al balaau. Te nag te kat lu wér la. Wahabi yu nii man li ma metti nag ci suñu côté ñun tamit waa ahlu tasawuf, la plupart nag duñ di xóotalum njàng. Buñ xóotalul am njàng nag, bis xëy benn waaye ne tànjang dal sa kaw wax la dara xëbar xëbar yi. Wahabi yi dafa bari xëbar xëbar. Bu ko defee bu ne qaala rasulullahi wala qaala subhanahu wa taala, nga jox ko nopp, ndax yow boo masaan dégg tur yonent bi yow diglu nga cay teg, ndaxte loo ci daan dégg rek lañ lay wax dëgg lay doon, ba mu des bu dee wahabi ko wax. Mais buñ jàngul nag dañuy nax ci dañuy noggutu ci point rek, dañuy dëgg ci doox doox. Waaye man de mënuluñ ma ko. Alqutabiyu sëriñ bu mag la, nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne dañoo defee ni yooyu ñuy bind ci alquran wala ci waxu yonent bi, am na ñoo xam ne dañoo defee ay tamaim la. Mu ne waaye du loolu. Mu ne tamima leneen la, waaye loo xam ne moom loola xëy na baaxul, waaye nag bu dee ay musluwaay yu ñuy bind ci alquran wala ci turu Yàlla yu sell yi, dara sikku ci. Côté bi wax ne baax na, ñooñu loolu lañ ca wax. Ñi nga xam ne dañ laay juusu, te baatu laay juusu lañ jëfe de, waaye laa yaxillu wala yaxrum amu ci. Ñi ni laay juusu bokk na ci Abdullah ibn Mas'ud, bokk na ci Abdullah Ibn Abbas, bokk na ci Xuzayfa, Uqbatu ibn Amir Ibnu Ukaym. Ñu bokk tamit ci taabi'un yi, am na ñu wax loolu ci waa kër Abdullah ibn Mas'ud. Ahmad tamit bokk na ci ñi wax jaaduwul, bokk na ci ñi wax jaadu na, nee na bokk na ci ñi ni jaaduwul.
Moo tax ay àndandoo am na ci ñoo xam ni jaaduwul di leen tànn. Léegi nag fuñ ko teg ñoom, ñu ni dafa am benn waay bu ñuy wax Abi Ma'bad al-Juhani, dafa feebaroon, ay mbokkam seet si ko ba ñëwee ni ko waaw doo wut loo takk xanaa? Mun leen ah loolu de dee ma ko gënal, ndaxte dafa dégg yonent bi mu ni lu waay takk ñu balaak loola. Xadis boobu Tabaraani moo ko solo fil Mu'jamil Kabir. Sikkaluma xadis bi nag, waaye damay wax tuuti ci Tabaraani. Tabaraani jógul woon di dajale xadis pour seet bu wér ak bu wérul. Moom dafa doon def genre mu'jam, nga xam ne day topp rek xaraf yi, day jël xaraf alif, bépp xadis bu mu xam mu tàmbalee alif, du seet wér naag wérul, day indi rek bépp xadis bu mu dégg ni alif la tàmbalee mu indi ba lam ci xam jeex, mu teg ci baa, teg ci jiim, teg ci daal, wa abajada wala alif ba taasa, tartiful alif ba i wala al abjad yi, bu mu ci jël baax na, waaye moom looloo ko tax a jóg. Moo tax ba buñ dee lim téere yi nga xamante ni bii yu wér la, duñ ci boole téere yi. Taxul nag ma sikkal xadis bi, mais damay joxe sama xam-xam ci Tabaraani bala ñu cee nax. Léegi kon ñooñ loolu lañ laayee, loolu lañ laayee ni kon xadis bi nag man taallaqa shay'an wukila ilayhi, Abu Daawud tamit nettali na ko. Léegi nag ñu ñëw ci sëriñ boobu te mooy Cheikh Abdourahman doomu Muhammad ibn Abdul Wahab, nga xam ne moom ci moom la wahabi yam, nañ leen ko déglu. Nee na maanaam xadis yi ñëw di tere takk téere dañoo bari te dañoo nekk xaas, te benn bu ko taamim amul. Maanaam dafa nekk xadis yoo xam dafa làmbe lépp, bu ko yemale ci kii ak kii amul. Léegi loolu daf ko wax donc daa defe ne bu ko waxee ca Màkka nga xam ne ñoom ñooy buur di bummi ñu nangu ko, waaye bu ñëwee Sénégal ma weddi ko. Léegi xadis yi ak li ñuy baree baree bari, amu ci benn xadis bu mas a wax ci wàllu takkum téere ñu takk leen wala bu leen takk. Yonent bi daa jàngale rek, saxaaba yi nag am na ci koo xam ni moo ca dégg jël takkal doomam, waaye xadis ba ba ko yonent bi jàngale waxul woon wàllu takk, terewu ko, diglewu ko, terewu ko, diglewu ko. Kon lu ñu fi tuddaa am ak xaas amu fi. Am na lu nit ñi defee ni yonent bi da koy wax pour tere xadis, tere takk, waaye loola ñoom ñoo ko yaakaaral seen xelum bopp. La nga njortu kese nag boo ñu ci bëggee tënk, ñun loolu doyul pour tënkuñu. Loolu lañ koy njëkk a wax. Moom sëriñ bi lim tàmbalee def, lim mu niru rek mooy kuy taxan guddi, lu mu jot rek jël takk, mën naa takkaale jaani ñànguur ci aw sayam. Te it yonent bi musu ko def, léeg-léeg gaa yi layee ko ni yonent bi musu def nangam, kon wareesu koo def. Yonent bi ndax moo daan wax sallallahu alayhi wa sallam? Luy sa dalil ci ni yonent bi ko daan wax? Te it boo defoon lañ la sant bala ngaa wax dara xam lu ci wér wala lu ci wérul. Su may baatu sallallahu alayhi wa sallam wala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. At tarku laysa bi xujjatin fi shar'ina, laa taqtadi manan wala ijaba. Bàyyi du lay, du lay, bàyyi du dalil. Yonent bi musa def nangam du dalil. Yonent bi musa def ak moo bari. Gis nga Sayyiduna Abdullah ibn Amr ibn As bi mu déggee xadis bi, moom ak Sayyidatuna Aïcha ñoom déggewuñ ci xadis bi lu dul nit loolu dagan na. Liñ ci dégg mooy takk téere dagan na. Imam Malik loolu la ci dégg, ñu bokk ci Shafii yi loolu lañ ci dégg, Abu Jaafar tama al Baqiru Sadr loolu la ci dégg. Parce que ñooñu nag ay nit lañ ñoo xam ne duñ jiitu Yàlla ci waxam, daa duñ jiitu Yàlla ci waxam, dañu koy déglu ba mu wax ba pare. Ñi ñëpp ñoom daal nangu nañ ni takk téere jaadu na, dagan na. Yow mi ni jaaduwul nag waxagoo fi wenn lay nag dul ay ma dem ak ma ay dem lekk fekk la. Tamima su fekkee tamima la dëgg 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 moom da daa xaraam. Waaye nag lan mooy tamima? Lan mooy tamima? Léegi ñëw Uqbatu bnu Amir al-Juhani Dafa nettali benn xadis, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon ñu ñëwoon doon jaayante si pour dugg ci diine ji. Ñu doonoon juróom-ñeenti nit, ñu joxanteeg moom loxo ba am kenn ku dikk am lu mu takk. Ba mu joxee loxo yonent bi, yonent bi nanguwu koo jox loxo moom. Léegi ñu ni loolu mooy tegtale ni takk dara baaxul. Waaja dagg loola doog a jox yonent bi loxo, yonent bi doog koo nangu. Yonent bi daal di wax ni leen: man allaqa tamimatan fala atamma allahu lahu, wa man allaqa wadaatan fala wadaa allahu lahu. Ñoom li bokk na ci li ñuy laye, waaye xadis boobu wérul, dafa wérul. Albani nee na xadis boobu wérul. Silsilatul ahadis ad-daifa boo fa demee 1266, numéro 1266 neex naa jàpp. Aywa, 1266, 1266 boo ca demee danga ko ca fekk. Am na feneen ci téere ba tey Albani ni xadis bi wérul. Xadisu wadaa ak li ñuy wax waahina, xadisu waahina tamit Albani nee na wérul. Te loolu moom wa shahida shahidu min ahliha la, ku bokk ci ñoom moo ko wax. Ñun amuñu woon problème, ñoom ñoo am problème, parce que ñoo koy ñoo ni baaxul, indi ay lay. Ku bokk ci ñoom di seen njiit ni lay wi dëgërul. Aywa, am na benn waay boo xamante ni bii nee na dafa am ku ñëw ci yonent bi nuyu ko, am lu mu takkaale. Yonent bi ne ko li nga takk lu mu? Mu ne ko lii de minal waahinati. Yonent bi ne ko dindi ko, laa taziduka illa wahanan. Albani nee na addis boobu wérul. 10 29 boo demee sax daif, silsilatul ahadith ad daif 1029, 10 29, yoon neex naa jàpp. Boo demee ba tey ci saxiixu Abi Daawuda, boo demee ci 469, Albani nee na xadis bi wér. Xadisul waahina ak wadaa dara wéru ci, ñuy wax rek. Léegi maa ngi ñëw sama xaritu wahabi bi, xawma sax damaa juum, astaghfirullah, xaritu wahabi, yàlla nañ ci Yàlla musal. Wahabi bi nga xam dañuy faral di wax man ak moom, dafa am benn xadis bu wér nga xam ne ñu ngi ci musnad imam Ahmad, te rijaalu sanadihi mooy rijaalu saxiixayni. Léegi xadis bi, puisque waa ji dafay wax gars yi dañoo tasawuf, dañuy am orchestre. Man sax xawma ñan ñoo fi am orchestre la, xawma ko, waaye orchestre donc ci tur yi kese araamagul. Nañ xaar ba xam lan lay def. Bu fekkee sunna, ñu la ne maa hiya sunnatu, lan mooy sunna? Bu fekkee moos ku dégg fiq nga, la ngay wax ni mooy sunna, da nga ca boole luñ def ci kanamu yonent bi mu saxal ko. Luñ def ci kanamu yonent bi mu saxal ko, danga ko ca boole. Léegi ci kaw loolu, Xabasa seen benn troupe dafa dikkoon Madina di fa way si, di way di fecc, di wax Muhammadun abdun saalih, di ko daan. Yonent bi dikk di seetaan, ànd ak i saxaaba, Sayyidatuna Aysa ca la ñuy wax Muhammadun abdun saalih, waaye nag dañ koy làkk ci seen làkku Éthiopie. Bu loolu lépp jàllee, mbokk yi, su ngeen gisee suñ mag ñu baax ñi wàllu takk téere ñu daan ko defal seeni doom, mbaa ku ko ci deful doomam it bokkul ci ñu koy sikkal, worma wuñ séq ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral. Ana worma ja mooy lan? Mooy ni yonent bi amoon na ab jaaro loxo boo xam ne taabal ja dañ caa bind Muhammadun rasulullahi, te Muhammadun rasulullahi ab juzu la bu bokk ci laaye ci alquran. Kon Muhammadun rasulullahi ay kalimaat yu bokk ci alquran lañ. Yonent bi daan ko takk ci loxo. Néew ma yonent bi daan bind téere di ko takk, waxuma loolu. Li ma bëgg a wax mooy takkoon na loo xam ne ci alquran la bokk. Bu daan dugg woon ak sax da ko daan tekki. Ba mu génnee àdduna, jaaro boobee Seydina Abubakar doon ko. Ba mu génnee àdduna, jaaro boobee Seydina Omar doon ko. Ba mu génnee àdduna, Seydina Ousmane donn ko. Ba mu tàbbi ci ab teen ci jamonoy Ousmane, nga xam ne Ousmane dafa ngacc lu teen ba mu jeex pour seet jaaro ba, Yàlla dogal gisuñu ko.
Boo demee jaaro ba daa wuy ji boroomam. Mag ñi nag ñu ni gannaaw yonent bi takkoon na loo xam ni cib jaaro la ko def naam, waaye lu bokk ci alquran la. Kon ñun jombante nañoo di wax ni loolu dafa ñaaw wala shirk la wala lenn, ndaxte boo nee shirk la, nit ku gàtt xel, wahabi yu gàtt xel yi biñ ko déggee dañuy dem a dem ba bëgg askan shirk ci yonent bi, te ñeme nañ ko de. Ndaxte man maa dégg wahabi bu ni sayyidatuna Xadija lislaamam matul woon ak sayyiduna Hamza. Maa dégg ab wahabi wax ko, mu ne ñooñ seen lislaam matul ndax bi ñuy dee diine ji lépp wàccagul woon. Waaw, ñoom ñoo yore matal ak manqué, ñooy matal ak a manqué. Gis nga googu reewande. Maa dégg ci wahabi mu ni faalam annahu laa ilaha illallah, lu jiitu muy wàcc booba tamit yonent bi ay mbiram tegoogul woon ci yoon. Waaye ba moo ko Yàlla ne faalam annahu laa ilaha illallah, ci la mbir yi doo ko tëgal. Nga xam ne ñoom lu su mën a wax rek ñoom mën nañ ko wax. Ñoom daal liñ bàyyi mooy loo xam ni ku ko bëggoon wax doo ko mën, waaye ñoom lu làmmiñ mën a tudd rek ñeme nañ ko wax. Loolu nag doy nag ndof. Su ko defee waajooji li muy wax ci affaire takk téere, damaa bëgg mu teg ko fi suuf, parce que buñ ma dugalee ci leeralanteeg ñoom damay raxal seeni fiir dong. Man raxalkatu ay fiir laa. Bind téere yaa ngi nii, gis nga Seydina Omar Ibnul Xattaab bi mu nekkee amirul muminina, dégg nga koom ca Égypte, jullit ñu ubbi ko ci jamono, jullit ñi nekk fa ba waxtu waa réew ma ni dañuy waaj a def ak feet goo xam ni dañuy feetal dex gi, préparé benn xale bu jigéen bu njege maar, moom la ñuy tàbbal ci biir dex gi, te kat xale ba day dee, ndaxte suñ ko deful dex gi du daw bu yaatu, te bu dawul lu yaatu mbay mi du bari, te kon dëkk bi dañuy bekkoor. Te at mu ne dañ ko daan def lu jiitu lislaam di fa dikk. Saxaaba yi ni leen déet, loolu kay du ngeen ko fi defe, nañ leen tàggu xalifa bi. Ñu daal di bind leetar Seydina Omar ne ko kat waa Keer ñoom dañoo fas yéene rey ab xale bu jigéen tàbbal ko ci dex gi pour dex gi nangoo daw. Ñu ni nag bala mu fi am ñu yëgal la ko en tant que amirul muminin. Seydina Omar bind leetar, bind dex gi leetar, da ko bindul leetar ni leen bu ngeen demee sànni leen leetar bi ci biir dex gi, ni ko dex niil su fekkente ni ci tur Yàlla nga daan daw départ, bu fekkee nag tur Yàlla daw la dawal, taxawal te bul demati. Ñu jël téere ba, téere la de, sànni ci biir dex gi, dex ga boobu ba tey ji taxawul. Su ko defee ñu wahabi yi ndaf gi ñu def, man xawma ñoom daal da ngay kii, waaye dem buñ ma moytuwul de fiir yu bari dinaa ko raxal. Léegi maa ngi ñëw tey ci lëndëmal gi wahabi yu ni di lëndëmal, di tax lu leen neex ñu wax ko, même ci tamima nangu nañ ni wala ñu jàll ba tey. Malik nee na laa ba'sa bi taaliqi al kutubi allati fiha ismullahi taala ala a'naaqi al marda wa kariha min dalika ma urida bihi mudafaat al ayn. Imaam Malik nee na dara nekkul ci ñu bind lu bokk ci turu Yàlla yi takkal ko nit ku feebar. Li ñuy bañ daal mooy ko dara jotul nga bind ko takk naan damay bañ cat. Léegi gis ngeen imaam Malik li mu wax ni mu leere ak kàccoor yi li ñuy wax ni mu lëndëme, lu nekk wax nañ ko fi, waaye aywa. Léegi man taallaqa shay'an wukila ilayhi, am na sëriñ bu muus nee na bu fekkee wukila ilayhi mooy lu waaye takk ñu bàyyee la ko, yow nga takk turu Yàlla ñu bàyyi la ak Yàlla, Yàlla daal lay yóbbu ci la nga bëgg rek. Ku muus la kooku, mu ne ku lu waay takk ñu balaak loola, yow nga takk turu Yàlla ñu balaak turu Yàlla ba, mu daal lay yóbbu fa nga bëgg rek. Jeex na. Dafa am ay leeral yu bari yoo xam ni dañ ko war di leeral te duñ ko di def. Léegi góor ga Abdurrahman Ibnu Hasan ba tey di wax ni daal dañoo war a tere takk téere, ndaxte buñ ko bàyyee day ubbi buntu, mën nañoo dem ba yóbbuñu ci bokkaale. Loolu da ko yaakaar rek, dañu dem ba mu yóbbu ñu ci buntu bokkaale. Moom loolu yaakaaram la, ndax ñun dañoo war a wéy ci yaakaaram. Benn naar bu nekk ca Màkka naan tàndarmaam ak sam-samam ba suur, yor xaalisam di ñu xalaatal suñ diine ñu ñuy doxal, man di nanguwuma. Léegi nag ra'yu la boo xamante ni bii kenn du ci saxal aqida, man lànk naa ba wut ku ma lànkale. Moom delluwul noppi, xanaa mu ni Léegi li ma yaakaar ni moom lañ war a def tamit, mu ni ku ko takk, ku takk téere faaw nga dugg moom ci duus, te loolu baaxul. Ah, faaw nga dugg moom ci duus, ana tekki ko loolu, faaw nga dugg moom ci duus. Xam nga yooyu ay xalaat la. Boobu moom aw hamin baytil ankabuuti, boobu moom wax dëgg Yàlla waxi mbedd la rek. Mu dolleeti mu ni ñu koy takk dañuy saboote alquran nag, saboote ñaan yàgg di saboote alquran ak yu nga xam ne moom laa xamul. Léegi kon mën naa askan daal ci sayyidatuna Aïcha saboote alquran, askan ko ci Abdullah Ibnu Amr Ibnu al-As di ab saxaabi yi. Kon moom ñeme naa askan ci ñoom saboote alquran, kon moom nangu nañu kon ñooñu ay yéefar lañ xanaa. Léegi tàmm wax lu ñaaw ci derub jullit moom moo leen yóbbe loolu rek, loolu moo leen yóbbe loolu rek. Léegi ba muy wax lii daal moom wax dëgg Yàlla xam naa ni kilifteef nag daa neex boo ci nekkee doo xam lu la të, waaye wax dëgg Yàlla loolu mu wax ëppoon naa wax. Ñu delleeti leneen, mu ni man nangu naa sax ñu bind kon takk, waaye nag nañ koy wane ci gone yu ndaw yi, ñu bind na yem ci gone yu ndaw yi nga xam ne amuñu xel te mun ñoo mokkal baat yi. Waaye nag buñ ko defee dafa am ñoo xam ne dañuy dem ba di ko takkal ay mag, ñu ko takkal ay mag yu góor ak mag yu jigéen. Ah, waa léegi gone gi illa ji tax ñu koy takkal nee nga daa mënut a mokkal, am na mag ñu mënut a mokkal di ci góor ñi ci jigéen ñi. Seetal ma lay wahabi foo leen fekk feni neen. Su ko defee nag taxankati guddi yi te mooy naar yu ñuul yi dëkk Sénégal te nekkoon ci ñoom di leen déglu, lu naar bi tëfli, bu naar bi demoon ca wanagu sax mu for def ci poosam, bu ñëwee nag di defee ni nag yor na lu am solo, defee ni yor na ay bagages, ay manga, ay marchandise, yoruñu dara. Seetlu nga li naar bi wax rek naan gone lañ ko war a takkal ndaxte mag mu am na xel. Wax mag ñëpp am xel, man de uma xel sax, nanguma am xel. Léegi lépp loo xam ne dagan nañu takkal ko gone, dagan nañu takkal ko mag, puisque ñàkk dagan gi. Te bu loolu lépp jàllee mbokk yi, dañ koy wax ci waxu ahlul xabasa ba yonent bi da koy firilu. Xadis boobu bu fekkente ni ku mën a seetlu nga, danga ca seetlu yu bari. Bu njëkk ba te ñoom dañ doon fecc nag, dañ doon way di fecc. Bu njëkk bi liñ ci seetlu mooy iqraaruhu sallallahu alayhi wa sallam li raqs al muaddabi wal muabbir. Am pecc moo xamante ni bii mu ñu yar la, te it day am lu muy wane, ni ki ku bëgg rek amul lenn lu ñaaw, yonent bi baax na ko ci. Benn, iqraaruhu lil madxi nabawi wa nutq bihi, saxal ñu tagg yonent bi di ci jaar ci làmmiñ Muhammadun abdun saalih. Ñaar, iqraaruhu li jawaazi l istimaai ila al madx, saxal gu yonent bi saxal déglu ay tagg. Iqraaruhu li takriril madx, saxal gum saxal ma tagg yi nga koy baamtu di ko répété, mooy ñeenteel bi. Lii moom buñ paree waykat yi il faut ñu jox ma dara, puisque maa ngi leen di dàqal noon yi quoi. Bu juróomeel bi, iqraaruhu li idxaalil madxi nabawi fil ghina, saxal gum saxal moom yonent bi tagg yonent bi ñu dugal ko ci di ko daaj ab wutal ko ab daaj son. Bu juróom-benneel bi mooy iqraaruhu lil madxil jamaa'i, saxal gum saxal moom yonent bi mbooloo mu ànd di tagg, ndaxte yaquluuna ji moo ko indi. Bu juróom-ñaareel bi mooy iqraaruhu li muqaaranati raqsi wala xarakaati lil madxi nabawi, saxal gum saxal moom yonent bi ñu boole di ko tagg waaye di yëngutuwaale di fecc. Juróom-ñetteel bi mooy iqraaruhu lil jahri bil madxi nabawi, saxal gum saxal ñu koy tagg te di ko wax ca kaw biral ko. Waykat yi gis nga Fallou Ndiaye, Xaadim Guèye, Dut Kend, Abdou Aziz Mbaye ak ñeneen ak ñeneen, ñu war dañ maa jox dara, ndax maa ngi leen di indil ay lay yoo xam ne ci téere yi nag laa ko jëlee. Kër yow ma ko de, dama yër ba yam ci rek, waaye doonul lu, waaye ba ma ko xoolee moom mu ne su ko dàq. Juróom-ñeenteel bi, iqraaruhu li xuduuril jumhuri li istimaa al madxi nabawi, te loolu la koy tegtale mooy qaalu.
Qaalu ji mooy lan? Yonent bi dafa laaj saxaaba yi, waaw, ñii lu ñuy wax? Maada yaquluuna mooy li ñuy wax ak waxaat lu mu. Qaalu, mbooloom saxaaba yi ni yonent bi, kon mbooloo ma ña nga fa woon. Yonent bi saxal na kon xudurul jumhuri, teewug mbooloo, li simaa'il madxi nabawi, pour di déglu tagg yonent bi. Fukkeel bi mooy iqraaruhu li xuduril masuulina wa ru'asaai li samaa'il madxi nabawi. Saxal na moom yonent bi responsable yu mag ñi ak njiit yi di teew di déglu fi ñu doon waye yonent bi. Fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa qaa'idul ummati al islamiyati wa raisuha, moom mooy njiit li, moo nekk ci bopp bi te dafa teew. Kon kilifa yi teew si ci fi ñuy tagge yonent bi sunna la. Fukkeel beeg ñaar wala 11 bi, iqraaruhu lil madxi bil lugaati al ajnabiyati. Yonent bi saxal na ñu koy tagg ci beneen langue boo xam ne du langue arab, ndaxte ñi ci seen langue lañ doon wax. Fukkeel beeg ñaar, iqraaruhu li taaddudi alfaadil madxi annabawi wa tanawuiha. Saxal gum saxal ni baat yiñ koy tagge mën naa limu, mën naa woroo, niki abdun saalihun. Iqraaruhu li ixtiyaaril kalimaati aljaamiati fi lmadxi. Saxal gum saxal moom yonent bi nga tànn baat yu gàtt yoo xam ne làmboo maanaa yu baree bari, comme ni ko maam Alaaji Maalik Si defee, maam si Ahmad Bamba defe ko ni, radiyallahu taala anhu jamian. Bu ko defee lii bu ma ko toppee mën naa la ci indil, di la ci indil ba indil la ci 50 yoo xam ne yonent bi ko saxal, 50 mbir yoo xam ne mi ngi ci téere yi de. Dañ dul jàng rek, ñu dul jàng moo tax gaa yi xaw ñoo yëpp, waaye moom xam nga ni moom fu ñu tiiree benn balu fetal moom nga xool gisul alkaati mu taxaw foofu, moom sàcc ak agresseur mën na fa bañ a yaatu. Te bu dee ci jamono yonent bi dañ ko daan way tamit nag yeneen way. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ñuy wax Mariyatul Qibtiya. Mariya al Qibtiya mooy yaay Ibrahim doomu yonent bi. Muqawqis doon buur bu nekkoon moo ko mayoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo beneen jaam bu jigéen bu tudd Sirin. Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañu bëgg a def benn waxtaan bu gàtt rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nettali benn xadis, mu ni: inna Allaha laa yaqbidu al ilma intizaan yantazicuhu min al ibaadi, walakin yaqbidu al ilma bi qabdi al ulamaai, xatta ida lam yubqi caaliman ittaxada annaasu ru'uusan juhaalan fa su'ilu fa aftaw bi gayri ilmin fa dallu wa adallu. Rawahu al-Buxaari. Yonent bi nee na Yàlla bu fi dee jële xam-xam du caagee ni da koy rocc ci nit ñi, rocc xam-xam bàyyi fi nit ñi, déedéet, waaye day rey boroom xam-xam, rey beneen boroom xam-xam, topp boroom xam-xam yi di leen rey benn par benn ba ñu jeex. Bu fi dara desatul nag lu dul ay juhaal, ñu daal di jiital benn jaahil di ko laaj suñu wàllu diine, muy ubbee di ifta ci lu dul xam-xam. Su ko defee ñu daal di réer réeralaate. Foofu nag fi lañ toll léegi. Xam nga ni moos jël kuñ naan docteur Ahmed Lo, moom mu bind Taqdisul Ashxaas, mu nekk benn mufti di wax loo xam ne dara amu ci, ma anzala Allahu biha min sultaan. Dafa am benn wahabi boo xam ni dañuy jotante ma nag moom ci WhatsApp bi, xaw ma nu mu tudd, xaw ma fu mu dëkk aussi, waaye li ma leer moo jàngul luxal arabiya. Moom lislaam moom xaaraan la ci mën a def, mais mënu ci xamal boppam puisque jàngul luxal arabiya. Ñi mu wula jàng alquran ci sama kanam, te loolu leer na ma. Li fi muy jëlee tamit dañ koy nax rek. Man ba ma juddoo ba léegi li xàmmee musuma dégg benn wahabi bu def discours lu dul mën naa ci tiire ay fen yu bare bare bare. Moom tegal na benn audio benn waay boo xam ni comme kuy kii rek, comme ay taaxuraankat yooyu, genre nit ñu ñàkk fayda ñooñu, mi ngi dal ci tasawuf bu metti, bay dalaale sax ci état bu Sénégal bi, jaxase yu metti.
Di tudd, waaye li ma ca mett rek mooy moom it wax dëgg Yàlla naan saxaaba yi dañoo waxoon yonent bi ij'al lana zaatu anwaatin, ij'al lana.